ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم.
أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا يبلغ مدحته القائلون ولا يحصي نعماءه العادون ولا يؤدي حقه المجتهدون. الحمد لله القائل في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. ثم أفضل الصلاة وأزكاها وأنماها وأعطرها على المصطفى المحمود الأمجد الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأرض بأبي القاسم محمد، صلى الله تعالى عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحبه المنتجبين الكرام. Mbokk yi ñu bokk Yàlla, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen nuyu nuyoo bi Yàlla tànnal jullit, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di ñaan suñ Boroom subhaanahu wa taala, jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, kàddu yooyee nga xamante ni fa tabaarakallahu moo tënk nuyoo, mu di jàmm ak yërmandeeg barke, Yàlla nañu ko boole defal dunyan wa uxran, waaye fa tabaarakallahu defal ñu ko zahiran wa baatinan. Macha Allahu, di leen nuyu, waaye jaare ko ci macha Allahu seen bii di Ëllëg Média, di ñaan suñ Borom subhaanahu wa taala, Yàlla na Yàlla defal ñu tawfiix ba lépp lu ñu fi yëkkati ci ay kàddu mu nekk njëriñ. Macha Allahu, mbokk yi ñu bokk Yàlla, Olof mooy faral di wax ne ku tudd ku wal mburu tudd ab dëkk. Bu ñu Yàlla defalee tawfiix, ñun ñëpp ñu toogoon ci weeru kooru 2021, macha Allahu, ba ñu demee ba suñu Borom defal ñu tawfiix, ñu woor ba wori, kenn ku nekk ci ñun yëkkati ay yoxoom, ñaan suñu Boroom fa tabarakallahu, ne ko Yàlla nag ñu may fekkee déwén. Ahmed day jàkkaarloog Alfahim ne ko: "Alpha, baal ma àq." Mu ne la: "Baal naa la." Yàlla nañu Yàlla boole baal, Yàlla nañu suñu Boroom boole ci xaaj ba jëm déwén. Fa tabaarakallaahu, diggante daaw ak ren lu nekk xaj na fi. Am na ñoñ fekkee woon nañu daaw koorug 2021, waaye koor gii di koorug 2022 fekk na leen ci biir suuf. Ñooñee seenug yaafus yóbbuwu leen, ñun suñu ngóor a bàyyiwuñu fi. Am na ñooñ fekkee nañu kooru daaw, fekkee kooru ren, fa tabaarakallaahu, waaye suñu Boroom roof na leen ay tolof tolof ci wàllu wéradi, ci wàllu yaram, ba macha Allahu mënuñoo woor koorug 2022. Kon ku suñu Boroom defal tawfiix ba nga fekke woon daaw, ñaan fekke ren, te ren mooy déwénu daaw, macha Allahu, suñu Boroom defal la tawfiix googu, suñu Boroom defal la tawfiix nga yëkkati say yoxo ne Yàlla nañu suñu Boroom defal tawfiix ñu woor koor gi ba mu jeex. Macha Allahu, mu mel ni toll nañu ci fan yi mujj ci weeru koor. Mbokk yi ñu bokk Yàlla, loolee xéewal la goo xamante ni suñu Boroom moo ko defal xeetu Seyduna Muhammad. Yàlla nañu Yàlla defal tawfiix ba ñu muurloo koor googee. Mbokk yi ñu bokk Yàlla, suñu Boroom dafa am benn déclaration boo xamante ni daf ko def ci weeru koor, te moom laa tudd léegi ci aaya bi ma ubbee. Daf ne: yéen ñi nga xamante ni gëm ngeen Yàlla te ngëm gi di dëgg ci yéen, farataal naa ci yéen weeru koor comme ni ma ko farataalee woon ci xeet yëleen jiitu. Waaye nag xiifloo leen taxul, marloo leen taxul, waaye dama bëgg bu ngeen duggee ci koor gi bay génn ci koor gi, nga xam ne di nga gis ndaw ku ndaa boo xam ne mbaa ku sant Sàll ba mel ni Imaam Njaga, buy dugg ci koor gi amaana mi ngi doon peser 70 kilos wala 80, waaye bu demee ba koor gi di jeex, bu demee ci docteur Gassama mu xoolal ko poids am, daf naan ko: "Yow day perdre nga 10 kilos ngir da nga doon toog di xëy suba ba ngoon doo lekk, doo naan." Mbokk yi ñu bokk Yàlla, suñu Boroom nag nee na noo nee nga xam ni nit ki noonu lay perdre poids wam, war naa góor-góorlu ba fa tabaarakallahu bu koor gi jeexee.
Bàkkaar yi nekkoon ci moom diisal ko, diisal ruuxam, fa tabaarakallaahu, mu ñàkk ko. Waaye nee na war na góor-góorlu ba bu duggee ci koor gi ba koor gi di jeex, macha Allahu, lépp loo xamante ni amoon na ko ci yiw mu yokk. Moo tax suñu borom ne bu ngeen ci génnee, laallakum tattaxun. Mbokk ñu bokk Yàlla, taqwa googee moo di garaat, moo di diplôme, moo di martaba bi nga xam ne ku dugg ci koor ba génn ci koor te amoo ko, yàq nga sa koor. Te Yàlla ñu ci Yàlla musal, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam day wax ne nit dana dugg ci koor ba génn ci koor te amul ci koor gi lu dul xiif ak mar. Rubba saimin laysa lahu min sawmihi illa al jua wal atash. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Mbokki ñu bokk Yàlla, nit war na góorgóorlu ba du jëndee 10 jaayee 5. Boo duggee ci koor, suñu boroom ne la seytaane mi nga xamante ni moo la doon sonal, dox sa digganteeg def lu baax, dox sa digganteeg wax lu baax, dox sa digganteeg ànd ak ñu baax ñi, dox sa digganteeg dem ci barab yu baax yi, tënkal naa la ko. Kon léegi yaa moom sa bopp. Kon war nga góor-góorlu ba taqwaa googee nekk ci yow. Mbokk yi ñu bokk Yàlla, taqwaa googu nag, li nga xamante ni moom lay def ci xolu jullit, fa tabaarakallaahu, moo di ne war na góorgóorlu ba bu duggoon ci koor ba war a génn ci koor, fekk amoon na gàkk-gàkk yu nekkoon ci moom. Ci misaal, da doon jëw. Bu génnee ci koor gi, war na évaluer boppam ne man fan laa toll ci jëw. Bu fekkente ne na mu doon jëwee balaa muy dugg ci koor gi noonu la génnee ci koor gi, na xam ne koor gi deful effet. Bu fekkente ne ba muy dugg ci koor gi Yàlla nattoo woon na ko wax lu du dëgg, ngeen baal ma ci baat bi ma tudd ko ndax noonu la tudd ci wolof, mooy da daan fen. War na góorgóorlu ba bu génnee ci koor gi, baat boobee di wax lu du dëgg dootul bokk ci vocabulaire am. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam dinay baax lool ñuy wax nit ñi nii la yonent bi meloon, nee la meloon, waaye li ëpp solo mooy yow mi naan njool Màkka yaa leen gën, nga bokk ci ñi gën. Ndax weeru koor, boo demee ci boroom xam-xam yi ñu la koy leeralal, dañ naan la asiyaam huwa al imsaak anil muftiraat min tuluuil fajr ila ghurubi sams. Ñu ne koor mooy abstinence, abstenir ci lépp loo xamante ni daganoon na la ci lu baax, ci loo war a lekk ci bëccëg bi nga ba ko. Abstenir ci lépp loo xamante ni daganoon na la ci loo war a naan ci bëccëg bi nga ba ko. Abstenir ci même ki la Yàlla booleeg muy sa soxna, wala yow miy jigéen muy sa boroom kër, li nga xam ne moo daganoon sa digganteeg moom nga ba ko. Loolu nag boo ci génnee, war nga góor-góorlu ba loola dimbali la ba lépp luy xeetu bàkkaar dootoo ko defati. Moo tax suñu borom ne la'allakum tattaxun. Mu mel ni loolu ma tudd léegi, wax ne wax lu du dëgg. Seyduna Muhammad dafa am ku mës a toog ba mu yàgg mu laaj ko ne ko ndax jullit dina njaalo? Mu ne ko mukk, jullit du njaalo. Waaye nag bu ko Yàlla nattoo ba mu def ko te waru koo def, na tuub, jéggalu boroomam, suturaal boppam te bu mu amati. Ñu laaj ko ne ko ndax jullit dana jël lu moomul? Mu ne jaaduwul. Waaye bu ko Yàlla nattoo ba mu def ko, na delloo yëfi jaamur te bu mu amati. Waaye bi ñu ko laajee ne ko halil mu'min yakzib, daf ne ñokket toogaat ne suñu mukk mukk, ndax suñu borom nee na innama yaftaril kaziba allazina la yuminuun. Suñu borom nee na képp kuy wax lu du dëgg, jamono ja ngay wax lu du dëgg, xamal ne yaa boole sa bopp ci jullit ñi waaye bokkoo ci. Kon fa tabaarakallaahu, gàkk-gàkk yooyu Yàlla ñu ko Yàlla dindil. Mbokk yi ñu bokk Yàlla, nit ki bu duggee ci koor ba génn ci, fekk moom Yàlla nattoo woon na ko mu nekk nit koo xam ne ñaar ñuy ànd lay bañ a gis. Am na ñooñ benn projet rek lañ am ci kaw suuf, mooy Alpha mi ak Ahmed ay xarit lañu. Aha, seen mission taxaw na. Balaa seen xol di sedd, daañu fexe ba tàqali leen. Am na ñooñ ñaar ñu bokk ndey ak baay, waxuma baay, waxuma ndey, mais ñaar ñu bokk ak ndey ak baay sax, bu ñu leen gisee ñu nekk ci jàmm, balaa seen xol di sedd daañu fexe ba tàqali leen.
Loolee nag, nit ki bu duggee ci koor ba génn ci, war naa góorgóorlu ba génn ci. Mbokk yi ñu bokk Yàlla, weeru koor day fóot ay bàkkaar. Loolu la ñu Moustapha sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax. Da ngay gis nit day sol yére, fa tabaarakallaahu, maa ngi nii sol mbasin, macha Allahu, mu rafet lool. Waaye su ma ko soloon, soloti ko, sol ko, soloti ko, sol ko, soloti ko, sol ko, soloti ko, lu mu rafet rafet, dana dem ba fu ma romb ñu daal di taf seeni bakkan. Lu tax? Ndax ñaq wi ciy nekk, ndax poussière bi ciy nekk, ndax yi ciy taq mooy dem ba lu mu rafet rafet, ku ma jeg nga ub say bakkan. Waaye su ma ko jëlee joxe ko, ñu wut ndox, wut saabu, suub ko ci paan, fete ko, pare paase ko ba mu tàlli, su ma ko solaatee, ña ma doon jub ñuy daw, su ma leen séenatee ñoo naan ma sañse nga. Day fóot ndox ak saabu, day fóot yére. Waaye fa tabaarakallaahu, weeru koor nag noonu lay def ci ruux, noonu lay def ci xolu jullit. Weeru koor, mbokk yi ñu bokk Yàlla, dafa war a fóot xolu jullit bi, génn ci wax lu du dëgg, génn ci rëy, génn ci kañaan, génn ci jubadi, génn ci ñàkk a maandu nga xam ne moo tas pénc mi, génn ci yàq diggante nga xam ne moo tas pénc mi, génn ci rëy, génn ci puukare. Waaye fa tabaarakallah, bu paree lan la ciy def? Njub, maandu, dëggu, fekk diggante boo xam ne ñagasoon na, nga defar ko ba mu rafet. Mbokk yi ñu bokk Yàlla, loolee bu nekkee ci xolu nit ki, macha Allahu, mooy li suñu Borom di wax ne laallakum tattaxuun. Yàlla na ñu ci Yàlla boole. Mbokk yi ñu bokk Yàlla, nit day am oto. Maam Alpha mii bu yoroon oto di ko dawal, di ko dawal ay fan, ay weer, vidé wu ko, lavé wu ko, mais lu oto bi rafet rafet, boo moytuwul da koy ñàkk. La ca gën a tuute mooy moteur bi moom day couler. Bu fekkonte ne mën na daw 250 kilomètres wala 350 kilomètres à l'heure, dana dem ba boo jublee kalandoo boo xamante ni am na 100 ans 4 dimanche ngeen jëm Ndar, mu jiitu la, ndax sa moteur day couler, mu jaare fa yàqu. Waaye boo ko jëlee yóbbu ko, ñu laver ko, vider ko, huiler waat ko, boo ko tegaatee ci tëli bi mu gën a mën a daw. Mu mel ni nag weeru koor noonu la war a def ci xolu jullit. Da nga toog 11 weer di lekk di naan, loo bëgg a def def ko. Te bakkan da di loo xam ne saa yoo ko alimenté ba mu regg day bajantu, te bu bajantoo fa tabaarakallaahu day not rooki. Moo tax nag suñu Borom ne la bakkan boobu da nga koy téye. Li mbër yi di wax naan léeg-léeg da ngay gis mbër mu jàpp moroomu mbëram, kor ko, bokk ko, di ko dugal ay uppercut ba bu ko bàyyee rek moom day sujjóot yegg suuf. Noonee nag nga xam ne noonu ngay jàppee bakkan bi, not ko ci bëccëg bi, def abstinence ci yooyee la daganoon, war nga ci mën a góor-góorlu fa tabaarakallaahu ba xol bi laab, ba xol bi sell, ba fa tabaarakallaahu lan moo ciy nekk mooy tudd Yàlla. Nga xam ne bëgg nañ ko ci weer yëpp, waaye ci weer wii la rawati, rawatina ci fan yi ñu nekk, waaye rawatina ci guddi yi ñu nekk, nga xam ne mooy guddi yu mujj yi. Mbokk yi ñu bokk Yàlla, seen maam Cheikhul Haaji Abdul Aziz Sy Dabakh radiyallahu taala anhu wa nafaana bi barakaatihi, te boroom kër gi fonkoon ko lool, macha Allahu, di Alxaaji Mojan Jóob, yal na Yàlla yokk leeram, da daan wax ne zikrul ilahi lil xulubi xuutu, in lam taish bihi fa hiya tamuutu. Mu ne nit day xiif di lekk, di mar di naan, am ay besoin di ko def, waaye xol fa tabaarakallaahu lekk du ko dundal, naan du ko dundal. Ñu ne ko lan moo koy dundal? Mu ne fa tabaarakallaahu di tudd suñu Boroom. Moom la suñu tànt ju baax ji di def, macha Allahu, ci bunt bi di Ajaa ñi laan ñu koy nuyu. Loolee nag bëgg nañ ko ci fu ne, waaye ci rawatina ci guddi yi ñu nekk, mu di layaalil qadr. Nga xam ne ci laay profito wax ci ne ku Yàlla defal tawfiix ba nga fekkee guddi laylatul xadr te góorgóorlu woo ba sa wàllu Yàlla yokku ci, mooy perte nga. Tey jii fii ñu toog, Bu ñu jékki-jékki woon ba mu yàgg ñu ne am na benn magasin, damay bañ a defal kenn publicité, waaye bu ñu toogoon ba mu yàgg ñu ne am na benn magasin ci Richard Toll, mètre jasneer bu fa doon jar 10 000, ña nga koy jaayee 5000. Def na ci réduction 50 %. Ci saa si da nga gis ñoom soxna Loro, Adja Ñilaan, soxna Aji, ku ci nekk fëx, ñoom Seynabou. Même boo ko dencul woon, da nga dem leb. Ngir lan? Ngir dem fàggu ca denc. Fii ñu toog, bu ñu toogoon ba mu yàgg, loolee di ganaar te imaam Njaga bëgg ko lool, ñu ne ña nga koy wanteer, ku ko doon jaayee 3500, ma ngi koy wanteer di ko jaayee 1500. Ku nekk da nga dem làmb sa jiba, boo ko amul nga leb. Ngir lan? Ngir jënd ko, ndax wàññi giñ ko wàññi. Laylatul xadr nag, mbokk yi ñu bokk Yàlla, moo di fa tabaarakallahu promotion bi nga xam ne waxuma la 100 %, waxuma la 200 %, waxuma la 300 %, waxuma la 1000 %, waaye fa tabaarakallahu suñu Borom nee na laylatul xadri xayrun min alfi shahr. Nee na yéen a ngi dégmal guddi goo xam ne bu mu leen raw. Nee na guddi la goo xam ne bu jullit bi góor góorloo ba jaamu ci Yàlla, donte benn ràkka la, ràkka boobu bu ko suñu Boroom nangoo, dana am équivalence su ki nga xam ne dafa dund 83 ans, 83 at yu tegal 3, di jaamu Yàlla farlu lool, te suñu Boroom nangu ko. Tuyaaba ji mu am, nee na yow di nga ko am ci guddi googu. Mu nekk loo xam ne ñun ñëpp war nañ ko bàyyi xel, kenn waru koo asaaloo, ndax suñu Boroom nee na fiiha yufraxu kullu amrin hakim. Suñu Boroom nee na dossier yu important yi nga xamante ni moom laa war a càmbar ci at mi ñuy dugg, nee na maa ngi koy traité ci guddig laylatul xadr. Ci laay xool ne diw mii diggante ren ak déwén war na fee am nangam, war na fi am promotion sàngam, kon war na góorgóorlu ba jug ñaan ko ci. Ci laay wax ne bakkan bii kat waroon naa koo jël, waaye fa tabaarakallahu jullit bi def yitte ba suñu Boroom ne comme man maa yore ilmul kitaab, daa di koy effacé. Suñu Boroom sañ na ko. Sagam nit moo am sañ-sañu waxaaleeg nit war koo fay cib liggéey 300 000 francs, weer bi dee nga ne ko 300 000 laa waxaale woon ak yow, mu ne la waaw, nga ne ko tegal naa la ci sur salaire beneen 300 000. Lu ci nit man? Ah Alpha, kenn mënu ci dara. Suñu Boroom nag moo ne ku jaamu Yàlla ci weeru koor, waaye rawatina ci guddig laylatul xadr, danaa la defal bonisu ku jaamu Yàlla 83 at. Moo tax xikma boobu bokk na ci li tax suñu Boroom nëbb ko, ndax bu ko bàyyi woon noonu rek ne ñun ñëpp ñu xam ne ah bis bii kat moom mooy laylatul xadr ci li ñëpp dëppoo, kon di nga gis benn yaafus boo xamante ni day nekk ci li ko neex ba mu jot rek mu dóor guddi googu daal di finaalu. Waaye suñu Boroom daf koy jël sandwich ko, ñuux ko ci biir guddi yi, ngir bëgg lan? Nga dundal guddi yëpp. Moo tax Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne woon: ah, du ma leen wax ban bés la exactement, waaye dama leen di jox ay orientation, seet leen ko ci 10 fan yu mujj yi. Ñi ne mooy guddi 21 fan, ñi ne mooy guddi 23, ñi ne fa tabaarakallahu te mu bokk ci ñun fi ñu féete mooy guddi 27. Fa tabaarakallahu ñuy ñaan Yàlla, lépp lu ñu ci ñaan Yàlla na ko Yàlla nangu. Mbokk yi ñu bokk Yàlla, mbir yi metti na, xol yi feebar na, yaram yi feebar na, poos yi feebar na. Loolee lépp nag suñu Boroom am na saafara si, ndax naka woykat bi waxee, suñu Boroom bu suñu Boroom ne waaw, léppay baax. Da nga gis ku feebar, ñu dem hôpital, lu ne ñu xool, analyse, rajo, lu ne ñu def, ne ko yow gisuñu ci yow feebar. Waaye mu xëy benn bés yëkkati benn allahuma rek, suñu Boroom jaaree fa yëkkati tawat gi nekkoon ci yaramam yëpp. Yàlla nañu ci Yàlla boole. Di nga gis koo xamante nii fu ne dugg na fa, lu ne liggéey bu dul liggéey yu jinne liggéey na ko muy gën a dëgër, waaye mu xëy benn bés rek yëkkati benn allahuma, suñu Boroom ubbil ko bunti xéewal yoo xam ne Képp ku ko yërëmoon ku nekk daa ko ñee. Yàlla nañ ci Yàlla boole. Di nga gis koo xamante ni fa tabaarakallahu ak njabootam réeroo woon nañu. Mu toog fa tabaarakallahu bam yàgg mu julli ñaari ràkka, diis suñu boroom soxlaam, ne allahuma, suñu boroom nangu loola. Kon nag fa tabaarakallahu loolu yaakaar nañ ko fépp. Waaye yonent bi alayhi salaatu wassalaam nee na ci guddi gii nga xamante nii moom la ñu dégmal la ñu ko gën a jamtaloo. Moo tax benn boroom xam-xam day wax ne suñu boroom li am valeur li ci ëpp daf koy nëbb, daf koy codé. Nee na ba ci nitu Yàlla, nitu Yàlla, nee na suñu boroom daf koy nëbb ci biir nit ñi ngir bëgg lan? Ngir bëgg koo gis xormaal ko. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne na ngeen def attention, bàyyi leen ku ngeen gis xeeb ko, ndax rubba ash'asa aghbara zi timrayni law aqsama ala Allahi la abarrahu. Ni nit dana la romb sol yére bu fënd xotteeku, bu naanoon ci ndox ba pare jox la pot bi sax ne la naanal, nga seexlu ko ne doy na. Te bu ne suñu boroom dogalal nangam, suñu boroom rus ko dogal loolu. Nañu bàyyi xel réew mi, ñi ko yor nekkul borom garaam bu yu ñu gome yi de. Am na benn woykat bu koy mu ne fa nga defee ne fala du fa, fa nga defee ne fala du fa, fa nga defee ne du fa fala. Dafa am benn waaye Yàlla da ko nattu, entre parenthèse, dem na ba yaakaar ne am na fu mu toll ci wàllu Yàlla, mu ne day recenser borom nitu Yàlla yi ci koñ bi. Loolu sama góor gi Alxaaji Mojjat moo ma ko nettali woon ndeysaan. Nee na mu génn am soxla ci boutique bi, dugg ci boutique bi, wax ak borom boutique bi ba pare jënd di dem. Borom boutique bi ne ko: "Saa da ngay recenser nitu Yàlla yi ci Waalo?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Bindal sama tur." Mu ne ko: "Ah." Te mi ngi yaakaaroon ne kooku ku xeebu la. Te li ci gën a yéeme, waxu ko ko, waaye daf ko xool xam liir xel mi. Am na ñoo xam ne suñu borom loolu la leen defal, daf leen defal kashfu. Dañuy jàkkaarloog Alpha mi ne ko jàkk ci ay gët, xam li Alpha fanaanee depuis démb ba tey. Mas naa dal Seexul Haaji Mansour bal xaw mi, Yàlla ñu Yàlla tas ci barkeer. Dafa am benn soxna boo xamante nii dafa ñëwoon ci kër gi di ko làqatu. Mu ne: "Kooku du diw?" Soxna si ne tekk. Mu ne: "Kooku du diw?" Soxna si ne ko: "Déedéet." Mu ne ko: "Laa ilaha illallah, yow suñu boroom xamal na ma ba xamal ma ban bés ngay dee nga ma di ma làqatu." Kon fa tabaarakallahu, Yàlla ñu Yàlla defal tawfiq. Mu jóge fa dem ci jàllu këriñ bi. Jàllu këriñ bi ne ko: "Diw?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Dégg naa nee nga daga sob bay recenser nitu Yàlla yi. Boo bindee diw nag ma ci teg." Fu mu mujjee? Daa mujj xotti liste bi, daal di dem góorgóorlu ji waat. Kon fa tabaarakallahu, Yàlla ñu Yàlla defal tawfiix ba macha Allahu laylatul xadr googu Yàlla defal ñu tawfiix ci li ñu ci yaakaar ne moom lañ ci dese ci guddi, te mu nekk lu jamtalu lool, di guddig 27 yi. Suñu borom defal ñu tawfiix macha Allahu ba ñu jaamu ko ci nu mu gën a yaatoo. Mbokk yi, mbokk Yàlla, fi may daanelee moo di ne suñu boroom message bim ñu lancé ci weeru koor, ngala rekk waaye nañu ko bàyyi xel. Moo di lan? Moo di ne da nga daan nekk ci sa kër suba ba ngoon, loo bëgg a lekk lekk ko, parce que am nga njëg li. Y a différence entre alxuutu wala aysh. Xuut mooy lan? Mooy sama classe gi. Am na ñooñ bu ñu demee marché du ñu jënd liñ bëgg a lekk de. Alpha, ñu bëri bu ñu demee marché du ñu ndugg liñ bëgg a lekk de. Lan la ñuy ndugg? Li nekk seen poos. Di nga yore 2000 francs dem marché naan da nga naan bifteck nga bëgg a reere. Déedéet. Boo di nga yore 1000 francs dem naan tey moom kuskusu ganaar laa bëgg a reere. Déedéet, da ngay dem jënd selon li nekk sa poos. Waaye am na ñooñ tey bu ñu demoon marché, nan la ñuy def? Dañuy ñëw: jox ma nangam, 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 pare dem ci waa ji ne ko defal ma facture. Waa ji ne ko li nga fi jël yëpp nangam la, mu génne fay. Am na ñu Yàlla defal tawféex googu.
Ci nit ñi. Waaye am mbaa yëg nga ni am na kook moom, yow mi woor 29 fan di bëgg a dee, fu nekk nga jàmbat fa: "Hey, koor gi moom, sama classe gi, koor gi metti na, koor gi sonal na ma." Mbaa yëg nga ne am na ñooñ ci koor lañu dëkk, ndax benn repas, benn lekk la ñu mën a assurer par bés. Am na ñooñ ci koor la ñu dëkk, seen njaboot ci koor la ñu dëkk, koor goo xam ne du ñu ci am tuyaaba, parce que nekkul ne dañoo woote, waaye dañoo amul lu ñu lekk. Ñooñu nag la suñu boroom bëgg ñu bàyyi leen xel. Moo tax yow mi yore alal, mu ne la dinaa la bàyyiloo xel 29 fan wala 30 fan yoo xam ne da ngay toog suba ba ngoon doo lekk, doo naan, ngir boo ci jógee nga xam coono bi nekk ci xiif, ngir boo ci jógee nga xam coono bi nekk ci mar, ba mu nit ñëwatee ci yow ne la dimbali ma, nga mën koo dimbali te Yàlla tax, nga dimbali ko rek te Yàlla tax. Mbokk yi, ñu bokk Yàlla, da ngay gis ko yore ay milliards, milliards xajul ci benn biir. Dinaa koy faral di wax ne ku suñu borom wërsëgalee nga yore aw nag, diri ko ba ci pénc mi, rendi ko, fees ko, toj ko, saam ko, yóbbu ko sa kër, lekk ko ba mu jeex te mayoo ci kenn, sa biir metti nga dee. Mais suñu borom bu la joxee alal, jox la wërsëg, daf ne la partager. Wax naa ko fan yi ne leen alal mooy robinet mbedd. Dañ la ko jox, jox la caabi ji, ne la robinet baa ngi nii, koñ baa ngoog, ku ñëw ci koñ bi tijjil ko mu root. Waaye jël rek dugal sa poos, ku ko ciy def, bu la Yàlla defalul tawféex dey, loolee dana jékki-jékki génne boppam, te buy génn na muy génnee du la neex. Da ngay gis ko yore alal, jigéenam mbaa magam mbaa rakkam mbaa ndeyam sax léeg-léeg, mbaa baayam sax, mbaa bàjjanam mbaa tantam, am ordonnance su 2000 francs, te fekk mi ngi denc ay millions wala ay milliards, ñëw na ko: "Dama bëggoon nga dimbali ma ci nangam." Mu ne la: "Ay la yéwén dey, da nga ko fee fekkut," te Yàlla xam ne ne mi ngi ci poosam. Waaye suñu borom nan la lay natoo? Da lay noppi, da lay seetaan rek. Kooku day génn léegi, ñu woo la ne la: "Hey diw," nga ne waaw, ñu ne la sa doom feebar na. Nga gëm génne lu ëpp li nga ko waroon a jox, def ca ba jeexal, te aajo ju du faju. Kon fa tabaarakallaahu, Yàlla nañu Yàlla defal tawfiix ba macha Allahu noonee ñu ubbee woon suñu waxtaan ne suñu boroom moo ne: "Kutiba alaykumu siyaam kama kutiba ala allazina min qablikum laallakum tattaquun." Dama farataal ci yéen weeru koor comme ni ma ko farataalee woon ci nation yi leen jiitu. Ngir lan? Ngir bu ngeen ci jógee, fa tabaarakallaahu, ngeen ragal Yàlla, bàyyi ko xel, bàyyi xel seen digganteeg seen boroom, bàyyi xel seen digganteeg seen moroom, waaye fa tabaarakallaahu bàyyi xel seen digganteeg seen bopp. Boo fa jógee, macha Allahu, nga yeesaat, beesaat ba macha Allahu ku la seen ngay dem xam ne julli dëgg ngi nii. Fa tabaarakallaahu, Yàlla ñu Yàlla defal tawfiix ba loolee Seex Muhammadul Mansour bal xaw mi bàyyu xalifa bi ayyadahu llahu wa nasarahu di wax ni: "Wa tahhiril qalba min xeqdin wa min xasadin wa kulli wasfin zamimin bayna aqraani." Nee na fa tabaarakallaahu na nga purifier xol bi, na nga ko laabal, génn ci lépp luy kañaan, génn ci lépp loo xamante ni mooy iññati, fa tabaarakallaahu, ak bépp jikko boo xamante ni macha Allahu di jikko bu rafet. Yàlla ñu ko Yàlla defal. Di nuyu ñëpp, di ziyaara ñëpp, di baal ñëpp xàq, waaye fa tabaarakallaahu di ñaan suñ boroom Yàlla nañu Yàlla boole jéggal. Fa tabaarakallaahu di yeesal suñuy nuyoo ak suñu ziyaara ci macha Allahu waa Ëllëg Média, di ñaan suñ boroom subhaanahu wa taala bépp organe de presse wala bépp fa tabaarakallaahu seen télévision boo xam ne ñoo ngi koy dégg ci réew mi wala feneen fu dul réew mi, macha Allahu, Yàlla na ci suñu borom boole bii. Suñu borom mën na ko, sañ na ko, wa ma zalika ala llahi bi aziz. Waaye fa tabaarakallaahu di yeesal suñuy nuyoo ak suñuy ziyaara ci waajur yi ak xarit yi, rawatina macha Allahu suñu waa kër maam ji di Alxaaji Mojën Jóob, fa tabaarakallaahu teg ko ci loxo suñu tante Xaaja Ñilaan, mu yóbbaale géew ay magam ak rakkam. Fa tabaarakallaahu ñoom ñëpp, yal na Yàlla sàmm leen, yal na Yàlla taxawu leen. Fa tabaarakallaahu yóbbaale géew macha Allahu ay waajuram. Fa tabaarakallaahu ziyaara bu baax suñu soppe maam Alfahim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bu leen fàtte bës ci abonné ak ci cloche bi ngir ngeen mën a jot xibaaru ëllëg média.
Audio Jungle.